Ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, yéen ñi di suivre seen bi di LTS. Ñu dellusiwaat rek ci beneen jàngat, waaye bale boobu di lay ñaan bu fekkante ne abonné go nga abonné te nga activer cloche de notification bi te ngay partager vidéo bi pour ñeneen mun ci jot. En même temps nga koy liker. Boo amee loo wax tamit mën nga ko def ci commentaire bi, ndax ñun dañuy faral di lire commentaire yi bu baax a baax a baax. Ku ci am looy wax mën nga ko ci bind. Tey dañu bëgg a dellu si ci jàngat bu ndaw rek ci li nga xamante ni fan yëpp yéen a ngi koy seetlu, mooy làmb yu bari yi. Yéen a ngi gis ne daanaka mën nañ ne dimanche yi lañ ko bëgg a xel fi mu toll nii, di teg ay làmb, di teg ay làmb pour lan? Divertir sénégalais yi. Te lii bu ngeen seetloo ay jamono ci ginnaaw, ku mel ni Gaston wala Luc Nicolaï, heure bu état bi bëggee yenn yi rek ci ñoom la koy jaarale, di leen jox xaalis ñuy jël affaire bi di ko investir ci làmb bi, jeunesse bi di nelaw, di ci topp, di seetaan, di commentaire. Dafa am fu nga xamante ne dañ fa toll, maanaam des fa toll, maanaam waruñu nangu ñun Sénégal yi, waruñu nangu politiciens yi buñ demee ba Sénégal ba élection jublu si, ñu bëgg ñu nax, jëndaat ñu ci luy yomb wala ñu divertir ñu ci luy yomb, ñu bëgg ko toogaan nag topp leen ci loolu. Après nag ñuy souffriraat pendant des années. Loolu dafa war a jeex Sénégal. Waratuñu nangu di topp benn politicien ci li nga xamante ni moom la bëgg, dañu ci xëcc ñu nekk ci moom, ànd ci moom ba mu jëlaat tegaat ko ci bopp réew mi, mu ñuy toroxalaat, ñu toogaat ay at du muñ loolu. Loolu dañ ci war a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Waratuñu ko nangu. Moo tax làmb yi ngeen gis ñuy teg yëpp, lu ne dinañ ko def, lu ñu mën dinañ ko def ngir lan? Jublu ci fexe ba nga xamante ni Sénégalais yi seen xel dootul mos a nekk ci wàllum élection wala ci wàllum Sénégal. Divertir rek si la ñuy dox, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont, ci la ñuy yentu, ci divertir, divertir pour lan? Divertir Sénégalais yi ba nga xamante ni président Ousmane Sonko kenn dootul tudd turam wala président Ousmane Sonko ñu fàtte ko. Loolu nag damay ñaan képp kuy sénégalais wala sax ku dul sénégalais, loolu waruñu ko sax jéem a dugal suñu bopp. Kii di président Ousmane Sonko nekkul nit bu nga xamante ne war nañ ko fàtte, déedéet. Lamb yi ñuy teg yëpp nag loolu rek lañ ci jublu, bëgg a divertir Sénégalais yi ba ñu fàtte loolu. Dafa am lu l'essentiel lu nga xamante ni si lañ jëm, muy élection 2024. Dafa nekk lu nga xamante ne lu ama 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 am solo la ci askan bi, ndax 2012 ba léegi gis ngeen liñ fi dund, lu metti lu nekk dund nañ ko ci nguuru Macky Sall. Dem ba ay weer dese ñu nag, ñu nar a sàggan ñi ñuy divertir, ñu topp leen ci loolu ba l'essentiel bi ñu fàtte ko. Buñ ko defee ñun moom ñu xam ne Sénégal moom mooy loolu. Bu ñu ko mos a nangu, nañu continuer focus. Le 17 bu ko kenn fàtte, le 17 bii di ñëw bu ko kenn fàtte, vendredi yaakaar naa lay tombeel, bu ko kenn fàtte. Nañu focus ci loolu ndax si la avenir u Sénégal nekk. Le 17 boobu si lañ def appel pour àttewaat président Ousmane Sonko. Loolu na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Bu leen nangu kenn di leen divertir ci ay yu ñàkk fayda, ay lamb yu kenn xamul. Jeunesse bi ñoo yeewu, ñoo war a fàtte ay lamb ay yu kenn xamul, te ñu jublu ci liggéey, jublu ci réew mi. Loolu mooy dëgg. Dañuy jublu ci réew mi, jublu ci Sénégal. Dëkk yi bëgg développer yépp ay caaxaan ba nañ ko, bëgg nañ développer, bàyyi nañ ci ay fo, ña nga jëm ci liggéey ba. Mais Sénégal suñu président yi duñu liggéey dara. Afrique sax laay wax, duñu liggéey dara, di divertir rek, di teg, di jël alal bi seeni doom. Fii yéen gis ngeen fi benn doomu politicien bu nekk ci làmb bi di seetaan ay combat? Amul, amuñu sax jot bi. Seen doom yi génne nañ leen Sénégal, nekkuñu fi. Ñu ngi ci université yu baax yi, école yu baax yi di jàngi foofu. Ñun ñoo des ci biir réew mi. Kon nag nañ am fulla bu toy ni ñoom niñ def ba am fulla, jël seeni doom génne leen, bëgg ñoom ñu am avenir bu baax, ñu bëgg sacrifier avenir u jeunesse bi. Jeunesse bi nañu taxaw lànk bañ loolu, nañu lànk. Bu kenn nangu ñu lay divertir ci ay làmbu ay yu kenn xamul. Nañu focus, focus, focus ci le 17, ci la avenir u Sénégal nekk le 17. Nañu focus le 17, Nañu focus, na ko ñëpp bàyyi xel, xam ne le 17 ci la destin Sénégal nekk, le 17 ci la yaakaaru Sénégal nekk. Nañu focus, fàttaliku, toog xaar ba le 17, ñu xool nan la ñu doxalee ak sénégalais yi. Ndax lii lépp ñuy def ni ay tappale la ak i divertir ak yoo xamante ni kenn mënu ko nangu. Sénégalais yi nañ leen am fulla, am fayda, focus, xam lu ñu bëgg. Nañu xam lu ñu bëgg, nañu xam lu ñu bëgg. Buñ leen topp ci lii ñu ni andi di ñuy divertir, di fi andi ay làmb, kenn soxlawu ko. Nañu li ñu soxla xam nañ ko. Jeunesse baa ngi dee ci ndox bi, jeunesse baa ngi génn, lu nekk mu ngi am. Nañu toog focus, defar suñu réew.